Bismillah, barke Cheikhul Xadim. Noo ngi fas yéene jàng fii marsiyatu Cheikh Ibrahima Mbakke ibnu Xaadim Rasul. Bismillah. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bada'tu bismillahi warrahmani wa huwa rahimul malikul azmani. Thumma salatuhu ala Muhammadi wa alihi wa sahbihi al amjadi. Wa ba'du, maa ngi deeti jooy tey marsiyal Ibnul Xadimi waa jaweesu gandigaal. Moo di ka Sëñ bi tudde woon Ibrahim Xalilullahi, ku ko gëm du dem jaxiim. Danaa la wax ci ay mbiram la ma ca xam, nde ay mbiram Yàlla Borom bi moo ko lem. Abki ala Ibnul Xadimil Mustafa, Cheikh Ibra Mbakke waaju am ja kilifa. Abki ala man xaada faqru diine, Cheikh Ibra Mbakke waaju am ja yéene. Abki ala man saada jumlatal arab fil juudi wa taqwa wa kasratul adab. Abki ala man saada jumlatal ajam fil juudi wa taqwa wa kasratal xikam. Bakaytu shamsu diine Cheikh Ibra Xalilullahi waarekat ba xibra. Wuy jooyle leen ma waaju am ja lislaam te dëddu woon addina mel ni sëñ Ndaam. Jooy naa ba saaro ngañ yol di car-cari, saa xol di tooy, saa fit wi far di fer-feri. Wa misluhu masula feeñ ci soodaan, wa zuhduhu jommal na naari biiraan. Waxtaane Yàlla ak Yonen ak Bamba la daa saxoo di muuñ fa kaw piliyaan ba. Miskin bi foo jëm tabbu rëy ba dem na, Cheikh Ibra Mbakke mbaar mu mag ma naay na. Faqiir ya woon Tuubaa ki Mbakke Baari, ñépp a ngi jooy Cheikh Ibra bil ijaari. Jàmbaar ja sàmm woon ni rook Uwaysi alxarani mos la sooke jaysu. Moo njëkka dem di dem ba jàll dawme, mottali yéeney baay ba gaaya naa ko mee. Moo masa dox di dem ba rombu bopp raay, rombu maleeki Gambi jàll rombu xaay. Dem nga fa Seex Bamba demoon fa tukki ba, mottali naa lam ya taxaw fa pastu ba. Sàkkal ko ndend mbaa moroom xaraam na, Bamba ko waajal moo ko jiital jiitu na. Mooy kamatal liggéeyu Cheikh Bamba, Cheikh Ibra Mbakke mbër ma dem maa yomba. Masula xadi masula tekki la xasaay, masula jëf bis lu xaraam mooy sunu waay. Masula denc ab dërëm fa banke, lu masaan joxi magam ma tekki. Masula juuyoom ndigalal Cheikh Mustafa, ci ak ndawam la teela fonk kilifa. Musla fanaan fudul fa kaw deram ba, di julli tay sikar di yor kaamil ba. Masula tekki la xasaay ci seen saa, moo masa dox di dem ba dem karam ba saa. Masula jëf lu dul lu Yàlla digle, Cheikh Ibra Mbakke mooy boroomi jagle. Mboolem lu baayam yéene woon xinda safar, moo ko matal, kii ku ko bañ du mala far. Génn ci réew mi jàll dugg ci saxaar, subhaana malikil quduusi wal jabaar. Ragal boroomam boole kook am yitte, di fajaajo mosta fekke joote. Aka xayoon te fonk yoonu jàkka, aka bëggoon Cheikh Bamba ak njool Makka. Aka ragal Yàlla te fonk kaddu, booleek amoon wëllëre lool te dëddu. Aka manoon islaahu daatil bayni, defar na ay diggante doona may ni. Aka amoon baatin te daawu ko wane, aka ragal Yàlla te fonk ay gone. Aka bañoon bidaa te fonk sunna, booleek amoon njariñ ba mel ni suuna. Aka amoon xorom te am balaaxa, saa yu masaa wax kenn du jiixi jaaxa. Cheikh Ibra Mbakke yaa lewet yaa dëddu, yaa noppi yaa maandu te fonku kaddu. Cheikh Ibra Mbakke yaa kamat ab doktoor, yaa daa seral luy bëgg yokku aw toor.
Cheikh Ibra Mbàkke ku la gëm firdawsi moo di këram inshaa rabbul arsi. Cheikh Ibra Mbàkke yaa nuroog Cheikh Bamba, yaa mën a muñ, yaay turandoo xarit ba. Cheikh Ibra Mbàkke yaa ka mat ab wéeruwaay, yaay rakki Sidi Fallu, yaa mat laquwaay. Cheikh Ibra Mbàkke yaa ka am maqaama, yaa taaru yaa tabe te fonk warma. Du tëj du tëj lu ku ñu tëj mu génne, waar la ci Yàlla ñaax la may lay junni. Du tooñ du tooñ lu ku ko tooñ mu baal la, du laaj du laaj lu takku laaj mu jox la. Du waxi bakkan lum la wax ci Alxuraan la ko jëlee mbaate xadiis moo am bayaan. Du sos muriitam du ko laaj hidaaya, Qur'aanu lay wettali ko ak xikaaya. Du fecci wëllëre du tiit du jaaxle, Cheikh Ibra Mbakke ku la bañ du baaxle. Du tudd nit fu mu newul du doore, Cheikh Ibra Mbakke mooy borom joloore. Du fàtte fàtte lu du fakk aw nitam, du tàng tàng lu du boddi aw ganam. Du fàtte fàtte lu du fakk aw nitam, du tàng tàng lu du boddi aw ganam. Wuy jooyle leen ma doomi Cheikh Bamba, Xalilullahi mbar ma dem Maayomba. Wakirlu woon ci Yàlla lool mel ni njanaaw, mës la tawat fitam wa mës tërët awaaw. Cey fa mu dem ci réew mi ak yeneeni réew, ku fa demoon tey léegi tani far la biiw. Dem na Gabon mottali yéeni baayam, dellu si Tuuba Mbakke raw nay maasam. Yaa mata yaakaar mata roy mata dagaan, yaa mata doyloo masula defub safaan. Yaa mata sopp Mbakke yaay baxru naim, waaju la bañ fum mën a jaaru jaaru jaim. Waaju la wekk ay mbiram xelam na dal, duniyaa wa uxra du fi gis lu muy ragal. Waaju la màggal Yàlla buur lay màggal, waaju la sargal Yàlla buur lay sargal. Doo sàppi mukk Mbakke yaay Tabaski gu ñëw ci ab lolli bi duuni shakki. Ni lem gu ànd ak soow di mel ci gémmiñ, noonu nga mel ci man ëllëer du semmiñ. Yaay kenn ko kemam amul ci réew mi, mbaate maneen ngir yaa di bisrul xawmi. Yaay sama lampu dellu doon saay wéeruwaay, Cheikh Ibra Mbakke ku la bañ mooy saay saay. Ñëw leen ñu dem siyaare rawdatoom ba, ku ko siyaare mucc làqu yoon ba. Dem leen siyaare ji bu leen koy weesu, waaju ko weesu bis ba dun ko geesu. Maqaadu sidxin moo di rawdatoom ba, siyaare naa ko dellu toog fa ruum ba. Maqaadu sidxin moo di rawdatoom ba, siyaare naa ko dellu toog fa ruum ba. Radiya anhu llahu wa rasulu ak Cheikh Bamba xaadimu rasulu. Yéem na ma ngir fitam wu rëy wa mu amee, ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak na mu gëme. Yéem na ma ngir matam gu rëy ga mu matoon, matuk sëriñ bu mag bi moom la rongo woon. Yéem na ma ngir tabam ga ak taaram ba, Cheikh Ibra Mbakke moo niroog baayam ba. Tarbiya nay murid yu mag seexal leen, tarqiya nay kuréel yu mag tasfiya leen. Xamee wutoon pëlëg tubaab ak lawbe, ci ay mayam turam wa dem na jawbe. Xamee wuloon naar ak wolof ak tukulóor, ci ay mayam wallaahi moo ka am wulóor. Ku masa jaaxle ñëw fa moom ngirum njaboot, boo ko gisee balaa diwén nga dal di boot. Ku jinne jàpp sadd mbaa saytaane, bu ca yemee mu dañ kilee kiimaane. Cey mujisaati Seyxi Ibra Mbakke maneesu leena lim biduuni sakki. Sayxu taxawlul xat mu way wi te dagaan ci moom mu may la may yu rëy yuy walangaan. Maa ngi dagaan ci Yàlla ak sa barke, ma am ngërëm ami dërëm am barke. May ma ma raw saa maam ja Seex Muusal Karim, waykatu Seyxi Bamba mbër ma dee fiyem. Mu dal sama waat may ma wel ak bayre, taar ma ñag ma def ma baabul xayri.
Maa ngi dagaan ci mbooti dem ga nga demoon, musal samay soppe alak samay noon. Amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu. Amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu. Tey Sëñ Ibra Mbàkke ne ko suñu borom dolli leer te tax na ci barkeem ci mbaaxu Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.